Ñoo koy posé mooy ñi nga xamante si nii mooy noon yi, parce que avant mu doon génn di dem Afrique, dañ doon wax ni mënta génn Sénégal. Kon su eggee Afrique di dem ci biir Afrique, ci sous-région bi, c'est normal ñu ne mënta génn ci yeneen pays. Fi mu toll nii, su génneen foofu dem Qatar, dañ naan ko mënoo dem Amérique. Kon loolu suñu ñoo bañ ñuy poser question yooyu. Mais li am solo moom mooy lii nii muy dox, moom la jaayoon waa projet bi muy panafricain. Te dara jiituwu ci nag, maanaam sooy def ay mbir, da ngay dem ci ñi nga taqalool kër. Tey jii bu ñu tabaskee ba pare nii, ñi ngay njëkk a baalu ji àq mooy kër yi sës ci yow. Bala ngay jóg di dem ci beneen quartier di fa baalu ji àq, da ngay dem ci kër yi sës ci yow nga baalu fa àq ba pare. Comme dañuy toog a toog def un an, président Mauritanie la njëkk a dem ak dëkk yi ko wër. Kon am na loo xamante si nii pour ngay dem ci tubaab yi te mu am ci ñi nga dendal, da ngay njëkk a dem ci ñi nga dendal. Parce que mooy li grand bi wax sànq, wàllum diplomatie, ku nekk gis na fan yi jàll yin ciy wax. Te boo xoolee ci li président Ousmane Sonko di def nii, nga am gis-gis di boroom xel, war ngaa xam ne mi ngi togg loo xamante si nii bu sottee danañu xam ne président Ousmane Sonko mooy boroom Afrique. Te daf koy wane ba ci peuple bi, peuple yi ci boppam, ñoom président Ousmane Sonko lañ bëgg. Tey jii li mu wax nii ci Gambie, man dama koy firndeel, parce que ñun dañuy jot appel téléphonique bu ne. Man ñu bëri ñu may woo ay Gambien lañ yu nekk ay Angleterre, ñi nekk biir Gambie, nga xam ne dañuy suivre suñu ay vidéo, di topp combat bi, di topp projet bi. Ba ci biir combat bi bi mu metti, day am ay Gambien yoo xam ne dañ lay envoyé xaalis pour ngay jënd connexion. Kon ñoom ci biir Sénégal ci lañ boole seen bopp. Mais tubaab bi moo ñu tàggale, mais benn lañu, ndax koo gis nekk Sénégal rek am na maam Gambie. Waaw, ñun ñi waa Kokki lañ, am na ay nit yu ñu jóge woon Kokki dem foofu. Tour de famille bu jot Kokki dañuy ñëw foofu di sëti Matar Ndumbe Diop. Kon ñun ak Gambie benn la.
Tonton Cheikh, yow ak Tata Fatou, maa ngi leen di nuyu depuis Gambie.
Am na sa maa ngi nuyuwaale sama benn xarit bu naan Aïssatou, Gambien, mi ngi dëkk, mi ngi nekk États-Unis.
D'accord.
Mais projet bi moo la ko gën a comprendre, moo la ko gën a bëgg, moo la ko gën a xam. Kon Sénégal ci boppam ñoo war a xam li nga xam ne Yàlla defal na leen ko ci jëmm ji di Seydina Ousmane Sonko. Parce que li ma jàpp moom mooy président Ousmane Sonko, beneen dëkk bu mu dëkkoon bu dul Sénégal, dinañ ko téye nu ëpp ni ko Sénégal téye. Yàlla xam na ko. Parce que da nga koy xool bi mu demee Côte d'Ivoire, bi mu demee Côte d'Ivoire, da nga koy xool nan lañ ko fa doon def, ñëpp di ko xintewoo pour gis ko, pour am ko. Yow Sénégal, Yàlla may la ku mel nii ba pare nga di ko sàggane, di seetaan ay nit yu tekkiwul dara ñu koy wax lu leen neex, ñu di leen bàyyi noonu. Man ma bokk ci ñi jàpp ne dañ ko war a defal statut spécial ba nga xam ne sa bët bi xonq na rek ñu jàpp la dugal ci kaso bi. Ku ko loolu lañ war a def fii, parce que li nu Yàlla may lañ xamul. Barke alxuraanu karim, président Ousmane Sonko, sénégalais yi xamuñu ko, ñu ci bëri jéem nañ leen koo xamal ba sonn, mais ñu ci bëri xol bu bon moo leen jàpp. Ñaare li la jege doo ko xam, mais bu fekkee xam nga ko ngay jàngat président Ousmane Sonko, parce que ñun liñ ko toppee du neen de, du ñu jaahil fanatigun, danoo jaar fi ñu war a jaar, xam li ñu war a xam ba yegg si. Mais lu néew liñ xam ci moom moo waral ñu engagé ba joxe suñ bakkan.
Mais gars yi nee nañ fan yi li muy sañse day dépenser énormément d'argent.
Mais sañse moom.
Parce que ñu ngi naan prix.
Yaram bee ko nangu.
Rationalisation ngeen woote, mais li muy dépenser ci solin bi, et puis chaque jour mu génne yére bu bees. Donc même opposition bi dañuy wax ne mën na solo, mais mu yaxanal. Dafa mel ni yaxanal.
Mais ñoom bu sañsee, sañsee wut seen poos, sañsee wut seen poos, sañsee wut xaalisu Sénégal.
Ak jet privé bi.
Ndax man mii chaque jour lii ma sol nii, léegi léegi laa ko dugal kër ga sol ko. Ñun ay dongoom yi topp ci ginnaawam rek, fu ñuy génnee suñu kër bu ñuy dugaat ay mbuus la ñuy duggee, wala xamuñu loolu. Boo ñëwee damaa ranger daal lii nii, kenn xamul ñaata ñaw laa amagul, ay jasneer, ay lu ne.
Première
Te yooyu yëpp dañ koy xotti jox nu ko.
200 000 lay jar. Loolu Bu ci kaw bu ci tegoo muy 300.
Mais bu ko neexee sol lu 1 million. Xam nga loolu dafa nekk ay débat yoo xam ne débat yu ñàkk fayda la. Waaw, parce que ñi koy débat mooy ñi nga xamante si nii dañ leen a joxoon ay ndombal tànk ci nguur yi nga xam ne ñoo fi weesu woon. Ci ngay xam ne Sénégal ñi ko yoroon ndeke sérieux wuñu, parce que débat bi wërta nekk ci ay sañse, Wërta nekk ci ab saak, wërta nekk ci montre, wërta nekk ci ay dàll. Débat bi ci li mu war a nekk mooy ndax liñ leen dénk ñi ngi koy doxal. Ndax plus de un an danoo dégg benn scandale bu nguur gi def. Foofu la débat bi nekk. Mais saa bu demee ba nga xam ne opposition bii jàkkaarloog président Ousmane Sonko ci lii la ñuy wax, mooy wane ne le président Ousmane Sonko jógee bu fi léegi. Parce que ñii mu jàkkaarloo amuñu ay argument, amuñu vision buñ mën a doxal jaay ko Sénégalais yi, amuñu discours, amuñu parcours bu baax. Moo waral ñu nekk ci débat yii. Parce que ci li ñu nekk moom mooy ay nit yoo xam ne amatuñu liggéey, danoo dem ci ay seen YouTube ñu di leen fay par mois pour ñu fay def débat. Foofu nag boo fay def ay débat, faaw seen YouTube bi da lay imposer pour ngay wax ay bal mu koy mën a miniaturer. Looloo ko waral. Da ngay dem nga xool seen YouTube yi ni dajaloo, parce que da ngay wax bal, vidéo bi viral, ñu fay seen bi mu fay la. Nga wax débat, sénégalais yi duñ ko seetaan, seen bi du la fay, da lay dàq jël keneen. Loolu moo tax ñu dajaloo fa. Mais ay sañse, nu ci nit di sañse fii Sénégal, nu ci nit di débat Sénégal rek ngay dem 24 heures sur 24, seen débat politique du doon loo xam ne njariña réew mi la, mais ŋàññi nit lay doon. Di xool nu jabaram mel, nu doomam mel, lan la sañse, lan la lekk. Loolu amalul njariñ sénégalais yi. Lan moo amal njariñ sénégalais yi mooy bi mu demee di wër Afrique, lan la fa jële. Bi ñëwee fekk contrat yi ñu jaar lu ko lu jaaru yoon, naka lañ ko négocier, lan lañ ci gañewaat.
D'accord.
Ndax biñ jëlee réew ba léegi, ndax ñi ngi fay salaire yi, ndax tabaski dafa jot prix yu yokk wala? Loolu mooy débat bi.